Ñu dooree ko ak Assane, jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi ci prison bi, ba lenn ci ay prisonniers yoo xam ne ay politique la ñu jàpp ni moo tax ñu téye leen ci kaso bi. Ñoom daal nee nañu buñ leen mënta bàyyi fii ak élection yi, Alioune Sané nga ca biir ak ñeneen ñu ni mel, nañ leen bàyyi, maanaam nañ leen ubbil aw xàll, wala sax bu dee ci biir kaso ba foo xam dinañ mën a voter, joxe seen carte ci ka leen mën a neex bu ñuy tànn.
Waaw, am naa yaakaar ne nag dinañ leen bàyyi balaa élection ya. Loolu moom am naa si yaakaar bu baax a baax a baax ni képp koo xamante ni jàpp nañu ni détenu politique la, si kàttanu sunu borom balaa élection ya dinañ leen bàyyi ñu mën a delluwaat si yitte yi. Ndax bu fekkee ni si yaakaar li nga xamante ni loolu la nit ñi yaakaar, li nga xamante ni loolu la ñenn si nit ñi yaakaar mooy détenu politique yi ñu tax ñu jàpp leen mooy dooleel gu ñu doon dooleel Ousmane Sonko ci waajtaayu élection yi. Bu Yàlla dogalee ñoom ñu kale Ousmane Sonko, jàmm am, dinañ leen mën a bàyyiwaat ñu daal di dem nekkaat si yitte yi. Ku leen neex woteel, bu leen neexee sax mën nañoo woteel gouvernement bi, ndax affaire yi wot moom ça dépend rek si sa gis-gis ak sa dégg-dégg. Kon daal ñooñu ñu ngi ñaan daal ñu bàyyi leen ñu dem ba leen fa élection yaa fekk. Bu leen fa élection yi fekkee nag, war nañoo mën a wote. Yaakaar naa ne ñu defal leen fa seeni kees ak seen yëpp, ku wote daal delluwaat fa nga nekkoon. Ku fa gañe ñu xam ne gañe nga, waaw.
War naa mën a nekk daal.
Ñu ngi koy ñaan.
Ndax jàpp nga ni seen càkkuteef googu daañu leen ko may?
Waaw, bu fekkee ni règlement bi nangu na ko kay, dañ leen ko may bu soobee Yàlla. Bu ko règlement bi nangoo, waaw.
D'accord. Mii noonu Alaaji, loolu la Alioune Sané ak ay moromam yu bare bare yu ne ca biir kaso ba daal di sàkku, bu fekkee bu doon duñ leen bàyyi fii ak élection yi, nañ leen bàyyi ñu wote.
Waaw, loolu moom xam naa dana jafe pour ñu nangul leen ko, parce que bu dee dañ leen a téye, te li tax ñu téye leen, jàpp nañ ni ñii kat benn parti la ñu àndal. Ñañ jàpp ni moom la ñu àndal, bugguñu ñu kii ko ñoom pour ñoo xam ñi leen téye, dañuy jàpp ni tamit pourcentage bi bu ñu génnee mën na def effet, wala mën nañu sensibiliser, mën nañu kii, te xamuñ ni téye gi mooy li gën a garaaw sax, parce que téye gi day rassembler mbokk gi. Mbokk yëpp dañuy wax ne ah, nañ dem voter lii, parce que day mel ne ku nekk sa dooma lay ñor ak sa kii, dañuy wax ah, ñun de faaw ñu voteel koo xam ni mooy tax sunu doom ji, sunu doom génn. Loolu nag bu boobaa mën naa dajale mbokk gi ba ñoo xamante ne bi sax pare woon nañ pour voter parti au pouvoir, bàyyi ko, mais dañuy voter mu nekk votu famille. Donc tee bi ñoom xamuñ ni mooy li gën a garaaw ko bàyyi bi.
Tee bi.
Waaw, tee bee gën a garaaw.
Nga dëgg de.
Waaw, parce que boo xalaatee tuuti, parce que tey ku sa mbokk nekk ci kaso bi, da ngay voter pour mu génn.
Ay mbokkam dañuy xeex sax. Xeex la, waaw.
Bu nekkee jàpp nga ni kii. Parce que sinon bu fekkee ne da nga dem voter ji contre leneen, dafa mel ni yow da nga yéene sa mbokk moomu kaso bi.
Yow sa mbokk ngay xeexal.
Waaw, donc tee bi mooy li gën a garaaw ko bàyyi gi. Bu ñu leen bàyyee nag, peut-être sax ñeneen ñi mën nañu am yeneen gis-gis, daal ne ah, comme que man de lii moo taxoon ma bëgg a voter kii, waaye comme que bàyyi nañ sama mbokk mi daal, amul problème, man léegi jeex na. Kon donc ñoom li ñu war a def mooy ñu bàyyi leen ñu génn. Waaye nag di leen defal ay kii moom yaakaaruma ko de, bu fekkente ne bi tamit am na.
Pourtant concept bu nice la nag.
Yaakaar.
Maanaam prison yi di ñëw di woote.
Waaw, xam nga daanaka ñoom dañ naan bon, boo xasee ba nekk prisonnier dañ lay xañ say droit yu bari. Parce que loolu mooy tax nga nekk prison. Moo tax ngay nekk prisonnier. Am na sañ-sañu génn, sañ-sañu liberté Waaw, loolu yëpp waaw, ma ne yëpp dañ la koy xañaale quoi.
Non, pas Mën nañ leen ko organiser ci biir.
Waaw, man xam nga mën nañ ko. Am na nu muy demee, parce que peut-être am na réew fu muy toll sax mën nit ñi mën nañu def loolu quoi.
Waaw, ci biir.
Mais est-ce que bari na ci réew yu mu am prisonniers yi di voter? Loolu yaakaaruma ni bari na de. Bu fekkente ni bi tamit am na, sama xam-xam daal yeggu fa, peut-être ñi nga xamante ni ñi ngi seetaan, peut-être ñoom seen xam-xam am na nu muy demee, ñu mën ñoo expliquer. Waaye loolu daal kiiw xeet la rek pour yëglu man, pour man li mu def nii, bàyyiloo xel ñi nga xamante ne bi ñooy kii. Tey lii lu baax la ci fi ñu jëm. Mooy sunuy mbokk, même bu fekkee ne dañ ñoo xañ lii, yéen defal leen ñu ko.
D'accord.
Loolu tamit beneen gis-gis la quoi, beneen angle la. Lii ñu ñu xañ bañ ñu voté, dimbali leen ñu ngeen voteel ñu.
D'accord.
Waaw, te loolu dina gën a indi benn ñaax boo xam ni danañ ko def seeni mbokk.
D'accord.